Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaañ yi, tey le samedi 3 août 2024. Tey dama bëgg a ñëw ak yéen spécialement seen actualité politique nationale, jagleel ko émission bii nga xam ne moo amoon démb ci télé bi ñuy wax Sen TV, di émission Ndoumbelane. Lii nga xam ne nag moo gënoon fës ci thème émission boobu noonu mooy le patrimoine de son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndaxte ñii nga xam ne ñoom ñooy chroniqueur ak animateur bi, rawatina nag moom benn surprise bu bees bi nga xam ne gis nañ ko fa, mooy kii nga xam ne temps yi moom moo doon def buzz ci fii nga xam ne moom mooy réseaux sociaux yi, di Asma Khadija Sy bi ñu moom bii wax ne dafa waxoon sénégalais ne dafa démissionné ci télévision bi di Sen TV. Démb moom moo nekkoon co-présentatrice su émission bi, te moom dafa fësaloon ne démissionné na ci fii nga xam ne moom mooy Sen TV. Mu nekk benn surprise. Waaye li nga xam ne man moom ma gën a yitteel mooy thème émission bi, ndaxte ñi nga xam ne ñoom ñoo doon animé émission bi dañoo ne: comment se fait-il que kii di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xam ne moom mooy le président de la République du Sénégal toog ci benn patrimoine bi nga xam ne demi milliard la, mooy maanaam 500 millions de francs CFA? Ba pare ñoom ñu def ci seeni projection wax ne peut-être mën na jóge ci li ñuy wax ay fonds communs. Man nag sama gis-gis dafay wuteeg ñoom seen gis-gis. Man li ma gis mooy damaa bëgg ci réewum Sénégal ñu def lu ñuy wax audit national, mooy maanaam lépp li nga xam ne moom la ñuy wax le gotha de la société sénégalaise wala la crème, mooy ñi nga xam ne Yàlla may na leen ñu toog ci teraanga bu bëree bëri bëri. Te du ñooñ kese, ñu ngi wax ne fonctionnaire milliardaire lu bëri la, jooy nañ ko fi, wax nañ ko fi ay yooni yoon. Waaye man du ma yem ci fonctionnaire milliardaires yi, nañ ñëw ci ñi nga xam ne ay waykat lañ, ñii nga xam ne ay animateur lañ, ñii nga xam ne ay fecckat lañ, ñii nga xam ne ay chef religieux lañ. Ndaxte Sénégal am na ñi nga xam ne lii nga xam ne moom la ñuy fësal ci penc mi, moo xam kuy théâtre, moo xam kuy fecc, moo xam kuy animé, oto yi ñuy dawal, train de vie bu ñu am, yaakaaruma ne Sénégal ab animateur wala ab publiciste. Ndaxte tey dama bëgg ñu def lu ñuy wax audit national. Audit national boobu noonu nag, maanaam dama ciy boole lii nga xam ne mooy animateurs yi, boole ci chanteurs yi, boole ci théâtre kat yi, boole ci fecckat yi, boole ci chef religieux yi. Ñu xool bu fekkee ne ñu ñoom dañoo jaaxle, journalistes yi nga xam ne patron de presse lañ, parce que kii nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany nekkoon journaliste, nekk PDG des médias, Maïmouna Ndour Faye nekk aussi PDG 7TV ak ñeneen ak ñeneen, ñu wax ñu comment ils ont fait pour maanaam mën a toog ci benn maan bi nga xam ne ci ñooñu dinaa ci boole DJ Boubs, Abba, Pape Sidi Fall, Mbathio Ndiaye, ñoom ñëpp. Jàngat bi nag yaatal naa ko ci YouTube bi pour yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen xam lii nga xam ne moom laa def ci gëstu ci ñi nga xam ne dañoo toog ci benn patrimoine bu amam solo, am ay train de vie. Waxuma nag ne seeni am-am lewul, déedéet, nay leer léegi léegi léegi. Li ma bëgg a xam mooy ginnaaw dañoo toog indi benn sujet ci penc bi di wax ne son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nan la def ba toog ci benn patrimoine bu demi milliard, mais maanaam 500 millions de francs CFA. Waxuma kenn ne la mu am lewul, déedéet, damaa ne nañ def yaatal jàngat bi, ñu def lu ñuy wax audit national, mooy maanaam buñ ko yemale ci kii nga xam ne mooy son excellence bi ñu ne fonctionnaire hiérarchie A kese la woon, nañ ci boole woykat yi, boole ci fecckat yi, parce que seet naa benn vidéo bi nga xam ne gis naa Mbathio Ndiaye dawal benn oto buy jar 40 millions ak ay animatrice ñi nekk ay Evenprod wala ay nekk ay Marodi, ñoom aussi di dem ay Dubaï, di ñëw, di dëkk say appartement, di dem ay Radisson Blu, di dawal ay oto yi nga xam ne ay 80 millions, ak waykat yi nga xam ne amuñu disque d'or, amuñu disque de platine, defuñu 100 millions de vues, am ay parc automobile yi nga xam ne aussi dafa jéggi dayoo. Yaatal bi mu ngi ci YouTube bi. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal wi kennu jàmm ak salaam.